Waaw, loo ci xam? Ah, kii ah la soo aqaabin de, waaye la soo maxfiratin. Kii nag ah, inna laa soo aqaabin de, Yàlla borom mbugal la de, waaye soo maxfiratin, borom njéggal itam. Mu ne wax nga dëgg de. Ah, gaa yi duy sàngara sa naan, xamatuñ fu ñu nekk. Jël sàngara sa, xamatuñ fu ñu nekk. Daal rey xale bi, daal di jàngal xale bi, daal di tur wa, ñu xamal ko ndaw si. Nag mu ñu dem ne mootu ñoo dem nag. Yàlla pine leen suuf, moo war a pine bi ne pine ci biir suuf. Ca boobu nag benn teen nga fa la ngeen sambantal teen bu tàng jër na leen nag mu jamono la ngeen di jégal. Moo tax bi ñu yónnee yonent bi, ñu dégg nañ Muhammad gane àddina, ñu naa ko doon suñu mbugal lee mu jeex jamono boobu. Ndaw su na fër wut asamaan, mooy saxara ba biddiw bi ngi si kaw, mooy saxara ñu Yàlla ba soppi ko foofu biddiw, mooy saxara ba biddiw boobu ngay dégg, biddiw bu leer lay def ci kii. Ñooñu nag ñooy ñaan, ñooy jàngal ñu njabar, di pitaaw, di wax lu nekk. Ku ñëw di jàng de nañaa ragal Yàlla, ñooñu ñoo leen ko jàngal. Ñun kay natt la ñu nekk, ñu ne waay jàngal ma, waay jàngal ma rek, ñu daal di jàngal nga dem, kenn ñëw nga jàngal, kenn ñëw jàngal. Muy wàllu fétiche bii ngay gis nit ñi ko def. Ñu ne wa maa yu'allimaani, dañuy xamal ñi jàngal, min ahadin ci kenn, hattaa yaquulaa, met ñu waxal ci laahi biir. Innamaa nu yëgal na ko ñun ñii kat fi ne ci nattu la ñu nekk de, nattu la ñu nekk de. Ñu ne waaye jàngal ma rek, bëgg naa, jàngal ma rek, bëgg naa. Ah, boo dëgëree bopp nag, daal di ñu jàngal la fétiche. Ñu ne falaa takfur, bul weddi de, bu fekkee bañ nga, ñu jàngal la. Fa yata'allamuuna, ñu ngay xamal ñu noo ñoom maa yufarriquuna, teqal bay bi bayna mar'i ca wa zawjihi ak solante. Waaw, den ñoom njabar googee bi daarriina aji lor bii njabar gi min shay'in fi ahadin ci kenn illaa bi iznillah, ndara ci nameelu Yàlla, ndara ne Yàlla caan. Wa yata'allamuuna, ñu ngay xamle maa yadurruhum, du leen lor leen ca àllaaxira, maa yadurruhum du leen lor ca àllaaxira, waaye du leen jëriñ it moom njabar ga. Wa laqad alimu, wallaay xam nañu yahuud, la man astaraw weccee nañu, la nga weccee nañ ko ak téere Yàlla bi. Maa lahu déet mu ne ñeel fii ci àllaaxira min xalaaq, benn cër ci àjjana amatuñ ko. Wala bi sa bon na maa saraw la nga jaay nañ ko bi ci anfu seen bopp. Law kaa doon nekk Yàlla mu di xam dëgg dëgg mbugal googee, waaye duñ ko xam. Wala nu doon nañu yahuud amoon gëm nañ yonent bi Alxuraan, wattaqaw, ñu wattandi ko mbugal Yàlla, bàyyi moy la ma soba dina nekk yool, dina nekk yool. Mi neen la bi ko Yàlla xayrun moo gën lañu weccee. Law kaa doon nekk Yàlla moo di xam loola. Yaa ayyuha lazina amanu, yéen gaa yi gëm ngeen, laa taqulu, bu leen wax ñee yonent bi, raa'inaa, sàmm ñu, raa'inaa ci ba la mooy doflooñu, bu leen wax loolu. Bu leen lakk rabraan ya mooy raa'inaa mooy doflooñu. Ñee yéen jullit bu leen ko wax. Wa quulu, wax leen, unzurnaa, xool ñu. Wasma'u, te ngeen dégg, na dégg nangu, wali kaaf ñu weddi azaab bu ko alim gu metti. Yàlla maa yow du mébét àlla seen gaa yi ko wedd nañu ale kitaab wala kitaab wala musriki wa jaagi musriki arab ay yu na ak wàccam aleykum ci yéen min xayrin ci lu baax. Arab yi ak yëfar yi bu sañoon jullit du ñu am dara lu baax. Min rabbikum seen borom ngi iñaan gi ñu iñaane, wallaahu waaye Yàlla yaxte jagle bi raxnu yërmandeem man sa ko soob, wala Yàlla sol fadlin borom ngeen ala azim gu mag. Yàlla maa nansaxu duñu folli min aaya ci aaya place aaya aw nansaha wala ñu yéexe ko folli ga. Naati loolu dañu indi bi xayrin ci bu gën min ha ci bu ko ëpp njariñ jaam ña, ak bu ko gën a jàpp ak bu ko ëpp yiw. Aw mislaha wala ñu indi beneen bu mel ni moom toggoo yool bu mel ni moom. Alam taalamu, xanaa dañu xamul, anna laa naka Yàlla xadir aji attan na ala kulli si lépp lu mën a doon. Alam taalamu, xanaa dañu xamul, Ana laa naka Yàlla loo ñe mulku samaawaati, moom asamaan juróom-ñaar, waaye suuf juróom-ñaar, mooy def lu ko neex diggante boobu. Wa maa lakum di mu ne ñeel min duuni laahi ku dul Yàlla min wali benn aji méngoo ju leen wattu wala ku leen dimbal, ku leen dimbalee di fegal mbugal ma. Wàcc waa Makka ba ñu ñaanee salaa sallam, dañu bëgg daal mu soppi leen Safa mu nekk wurus, nekk yonte bi soppil loxo sol mu nekk wurus. Loolu la ñu wax salaa sallam. Yàlla na am turiidu ndax da ngeen a namm an tasaloo ngeen laaj rasul si yonent bi Muhammad salaa sallam kama su'ila comme ni ko laajee woon Muusa, Muusa wu nitam min xam si njëkk ba ñaan wan ñu Yàlla ñu jàkkaarloog moom. Ndax da ngeen bëgg a laaj Muhammad la Muusa aw nitam laajoon na ko Muusa wan Yàlla. Yàlla ma yëta badali ko weccee nag kufra weddi bi imaan ci ngëm Yàlla. Faqad dalla sànku na sawaa sabili diggu yoon wax. Wadda ngéeju na kasi lu bari may kitaab ak kitaab. Law yarudduunakum doonte delloo nañ leen ñu bari ila ginnaaw bu ñu gëmee kufaar ngeen nekk yéefa xasari iñaane gu ngeen iñaane. Mais ñu am jóge seen bopp. Mais ba ne maa tabayyana ginnaaw bi nga xam ne bir na lahum ñeen Tawreet alxaqu dëgg mooy melokaan salaa sallam. Fa'fu jéggal leen, bàyyi leen. Wasfahuu du moyu leen. Wa hattaa yaati ba dikk, hattaa yaati ba dikk laahu Yàlla bi amrihi mbiram ci wàllu rey. Inna laa naka Yàlla xadiirun ay attan na ala kulli shay lépp lu ma doon. Wa aqimu salaata ngeen taxaw julli, wa aatu zakaata ngeen joxe asaka, wa maa tuqaddimu lépp lu ngeen mën a jiital lépp ci seen bakkan mi xëyeen ci yiw topp Yàlla, moo xam saraxe, moo xam jokk bokk, moo xam lu baax, ne te juddoo ngeen fekk yool ba indi la fa Yàlla mu dencal leen ko. Inna laa naka Yàlla xabiir basiirun aji gis la bi maa ta'maluun jëf ngeen jëf te leen ko fay. Waxaalu wax nañ lan yadxula dir muy dugg jannata ajana illa man kaana ndara ko nekk yahood, hood di yahood, aw na ko nekk nasaraan. Loolu la ñu wax de ci kanam sallallahu alayhi wa sallam. Yahood di najaraan ya day ñëw Madina xoolante kanam yonent bi ne dëgg dëgg la ku nekk yahood maa nekk nasaraan doo dem àjjana, doo dem àjjana. Bu nekk yahood ne ko nasaraan doo dem àjjana. Ah, ñu ne waa tilka yooyu wax day amaana seen mébét la ak seen bëgg-bëgg rek, seen wax la ak seen mébét. Xul waxal na leen, waaw, haatu indi leen ma burhaanakum seen lañ, seen preuve ne ku nekkul yahood doo dem àjjana, ku nekkul nasaraan doo dem àjjana, indi leen ma preuve. In kuntum nekk saadiqiina dëggal. Yàlla balla ah kay ñuy dugg àjjana keneen ñu dul ñooñu. Man aslama koo xam ne womatu na wajhahu jëmmam lillaahi ñeel Yàlla, nee na àjjana de wootu musa aji rafetal wete Yàlla, fa lahu ñeel ajruhu yoolam inda rabbi sa boromam jëfam te mooy Yàlla fay àjjana. Wala xawfun di ragal alayhim nekk ci wala di ñu yes na jàq jàq ci àlaxira. Waxaal wax na ay yahuud, yahuud laysat nasara de nasara ala shay mu nekk ci dara, ndax jalgati nañ, weddi nañ Iisaa. Waxaal wax na nasara, nasaraan déedéet, ah kay laysat nekkul ci dara yahuud, yahuud ala shay ci dara ndax weddi nañu Muusaa. Yàlla waxul ñoom ñaari kuréel yi weddante, ñoom ñaar ñii day yatloo daña ngay jàng kitaaba téere ba. Loolu léegi naka nii gaa yi wax, naka nii yahuud nasaraan wax, xaala lay waxe, lu si ñu gaa yi wax la Yàlla mën a xamuñu mosu kii arab noonu la ñuy waxe, mis la xaw kem seen xaw rek, kem seen wax rek waaw. Kon yaakaar nga ni ku nekk la nga nekk rek mooy dara. Nga def haa ñu fay dugg illa xaayif nga la way ragal ña lahum ñeen fi àddina xizyun toroxtaane wala ñu fi axira azabu nga azim ko borom doyet. Ay mu ngi si julli naafila. Barakallah, jërëjëf. Jazakumullahu xayran. Ci julli naafila. Yàlla na walillaahi ñeel na Yàlla almasriqu penku wal maghribu ak sawu. Ñaari boor yëpp Yàlla ko moom.
Fa aynama tuwallu, fu ngeen mën a jublu, fu ngeen mën a jublu di jublu, fa sama foofee wajhullaahi, penku Yàlla, Yàlla gërëm na ko. Ndax inna laa, naka Yàlla waasi'un, ay yaaji ngëneel la ci mépp mbir moo mën a mel. Kon naafila foo mën a jublu rek, bu dee daa ngi ci oto wala ngay dugg te nga bëgg a naafila, foo oto jublu na kàbbaral naafila, bu dee mën nga julli, foo jublu foofu la, ajuru mu jublu penku ma lu mën a doon. Ba tey ñu dégg ci ne fépp fu waay nekk dafa wute Yàlla, moo xam tariixa tijaan nga bokk, moo xam murid nga bokk, moo xam laayeen nga bokk, moo xam, moo xam, moo xam, foo mën a jublu di wut Yàlla, Yàlla na sama wajhullah, inna laa waasi. Yàlla nee na foofee fekk jublu Yàlla la, Yàlla gërëm na ko, Yàlla ko Yàlla ñu ngëneel la, Yàlla xatul. Waaye boo ne mbiru ci tijaan gi rek la nekk, bu nekku nekkoo ci dara, doo am dara. Murid gi wax loolu, keneen wax loolu, Yàlla loolu njuumte la. Ba tax mbooloo ma topp ko. Liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, mbooloo ma topp ko. Inna laa, naka Yàlla waasi maa yaa ji ngëneel, sama ngëneel def ma ko ci kenn nit rek, fu ne laa ko def. Boo ko def nag nit ñi tàqanti ko, ñu fekk. Yàlla ali aja xam ne sa la mbiri jàmm ña. Waxaaloo wax nañ ñoom yahuud ak nasaraan, ataxasa jàpp na Allahu Yàlla waladan doom. Man na yow nasaraan ne Yàlla am na doom. Yàlla na subhaanahu, tur na sell. Cey. Bal fi nekk loo ñeel na Yàlla kay maa fi samaawaat nekk asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar ci nguur, ci malaaka, ci mbindeef, ci jaam. Lépp. Wa kullun lépp xaanitu way topp lañu lahu ñeel Yàlla. Badii'u samaawaat mooy fent asamaan juróom-ñaar, wal suuf juróom-ñaar. Wa izaa xadaa nem na mën a amal amra mbir. Fa ma yaqulu dafay wax loo ñeen ku nekkal fekk mbir moo daal di. Waxaala wax na allazina gaa yi xam ne laa ya'lamuuna xamuñu, te mooy ñi weddi, mooy yëfari Màkk. Lawlaa yukallimunaa, lu tee waxante ñun laax Yàlla ne yow ab yonente nga. Yow lu teewoon yow Muhammad Yàlla wax ñu ne yow ab yonente nga, ndawam nga. Aw taati wala mu indi ñu aayatan kéemaan buy dëggal na yow Muhammad ab yonente nga. Yàlla kasaalika naka nii waa Màkka waxe, xaala la waxe allazina nga xam ne xam seen njëkk, xëy yéen njëkk noonu la ñu waxal seen yonent. Kon Muhammad lii moom la déranger. Misla xawlihim, kem seen wax ci tiis la rek. Te saa ba xam ne noona xulu seen xol ci weddi ak ndëng. Kon mu ñëw seen xol ya ñoo niroo ci ndëng ak weddi. Yàlla xat bayee naa leen, biral naa laayat laay li xaw ñi nit yoo xii noonu ñu wóolu. Inaa ko Yàlla arsalnaaka yónni na la yow Muhammad bi yàq ci dëgg ci njub, basiiran ngay bégal ki wuyu ajana, wa nasiiran ngay xupp ki wuyuwul sawara, waatu salu deful laaj ana saabu jahim, gaa yi sawara jahim. Li la war innamaa alayka balaaxu. Lu tax moo la war pour laaj diw si ci wàllu sawaraak diw ndax dem na sawaraak ci yoon newu ca, yow jotal rek. Yàlla walan tardaa, duñu mën a d'accord ànd ak yow yahood, yahood. Duñu mën a d'accord yow de. Ànd yahood, yahood war na sa caaga nasaraan yi. Xataa tabi mbéta topp muy dow seen diine. Fekk topp seen diine doo mën a d'accord ak ñoom. Qul wax inna hudallahi, naka njub Yàlla te mooy lislaam, wa huda moo di njub, lu dul lislaam ak réer la. Wa in ittabaxta, gi ñaan dem topp nga yow Muhammad, aw seen bëgg-bëgg ci lii la ñuy wooyee, baax di la si Yàlla nga xam jaa dikk ne la, mais ci xam-xamu waxyu, maa laka déet mu lay ñeel, mi la ci mbugal Yàlla min waliyyin, kenn ku lay wattu, wala nasiirin, wala ku lay dimbale, de fegal mbugalu amul. Wala seen gaa yi xam ne, aataynaahum, jox naa leen kitaaba téere ba, yatloonahu, ña ngi koy jàng, haqqa tilaawatihi, dëgg-dëgg jàng, comme na mu wàcc. Ulaa'ika yooyu gaay, yu'minuuna, dinañu gëm, bihi, ci Alxuraan. Te mooy mbooloo jógoon Habasa, ñëpp tuub ndeysaan. Waaye nag waa fi di weddi bii téere boobu, wa ulaa'ika yooyu gaay, moom ulaa'ika yooyu gaay, waye ko xam ne weddi na bii téere bii, ulaa'ika yooyu gaay, hum xaasiruun, mooy ña perte. Yàlla képp ku weddi Alxuraan mooy ña perte. Yaa bani Israa'iil, giir bani Israa'iila, uskuru, fàttaliku ni'mati, sama xéewal, lati an'amtu, xéewal alaykum ci yéen, waaye nag faddaltu, gënal naa leen, Ala ajabara mi def seen wattaqu ragal leen yow bis ba nga laata ji si du jariñ nafsun benn bakkan an nafsin wala bakkan sayan dara wala yaqbal deful nangul minha fa adlun njot waatal fa du ko jariñ itam safaatun rammo wala dañu suroon ñu leen dimbale ci mbugal ma, mbugal Yàlla amul. Wa fàttalikul i talaba nattu na Ibrahima rabbo borom bi kala i baat, Yàlla nattu ko ci baat. Xaala Ibrahima, xaala borom bi innaka man kat Yàlla jaay aji na mu la nome dinaa ñu imaaman ngay njiit ci diine. Xaala wax na Ibrahima moom suri ak samay doom yi def la ñuy njiit. Xaala borom ne ko laa déedéet, laa yéena du mën a am nag aadi sama kóllëre azzalimina way tooñ ña. Képp ku wedd sa bokk nag nga say doom bu ñëwul fi ñaw du ma def royukaay. Yàlla way ba fàttewul ijaal naa ba def na bayta néeg ba muy Kaaba ga maso bata bu barabu sàkk waayu yooli naas ñeen nit ña jóg si bépp wàll ñëw di barkeelu di sàkku tuyaaba waam nante barabu wóolu waay ci lépp loo xam ne tiis la. Wa taqisoo na ngeen jàpp yow wa taxi na ngeen jàpp yéen nit ñi min maqaami Ibrahima ci barabu Ibrahima mooy doj ba nga xamee ne ma nga ca Kaaba ga musalla muy barabu julliwaay. Maqaami Ibrahima barab la bay Firawna taxawoon di sofe Kaaba ga. Ba tey nañ tànk yaa nga marqué. Musalla mooy barabu julliwaay, ngeen def julli ginnaaw tawaaf, ngeen julli fa ñaar rakk. Faate qul yaa kaafiroon, faate qul wallaahu ahad. Waxay naa na ngeen kóllëre ila Ibrahima Ismaila an luy mbir tahira na ngeen laabal bayit sama néeg ba li taay fi ñëw wënni wala ak ay way sax ñi. Na ngeen laabal sama néeg bi ñi fi ñëw di wër ak ñi nga xam dañu fee sax, mooy gan ñi ak dëkk. Taay fi mooy gan ñi, ak fi mooy dëkk ñi. War rukon ñooy rukon, sujjóot ñi way sujjóot. Boo fàtte xaal wax Ibrahima, rab si xaal yaa nga def sal balade bi la réew, bi la place, bala muy réew, bu ñu wóolu, Yàlla nangu na ñaanam. Makka kenn du fa tuur deret, kenn du fa reyante, kenn du fa def dara, kenn du fa tooñ kenn, kenn du fa rëbbi. War sox Yàlla nga wërsëgal aaluhu ñoñam min samaraatin ci gàncax. Man kaan amana gëm na bi la ci Yàlla way baax mujj ba xaala borom bi ne ah waa dinaa wërsëgal nag. Man kafar koo xam ne weddi na kat dinaa ko wërsëgal nag. Ki ma gëm ak ki ma gëmul ñëpp naa leen wërsëgal. Ibrahima bëggoon ne képp gëm Yàlla na wërsëgal, ku gëmul Yàlla bu ko Yàlla jox wërsëg. Yàlla na ko yéen ñëpp na samay njaboot lañ. Man xam ne moo dinaa wërsëgal, man ka weddi na, fu ma teexoo dinaa ko yóbbalal xale lu néew diir bu mu dundee, fu ma topp topp moo loj ko sa àllaaxira ila azaabi naar jëm mbugal sawara. Waaw. Wa bi'sa bon na masiirun delluwaay ga. Wati si yarfa wax yëkkati na Ibrahima xawaayida fondement ba min bayti ci néeg ba. Wa Ismaila ak Ismaila ni nga rabbana sunu borom taqabbal Yàlla nga nangul minna ci ñun tabax bii innaka na anta yow sami ay dégg nga Ali aji xaw nga aji xam nga. Rabbana sunu borom waj'al Yàlla muslimayni way wa motu lakka ñeel la min zuriyatina suñuy doom wa Yàlla suñuy doom it min zuriyatina suñuy doom ama ummata ñuy mbooloo musi yooyu wa motu lakka ñeel la. Waari na Yàlla ñu xamal manaasikina sunuy ponki aj ak sunuy jaamu Yàlla. Wa tub Yàlla nga nangu tuub ala ñun innaka yow anta yow tawaabu Yàlla nga waa ko tuub rahim way yërëm na. Ba nga xamee ne naan nañ loolee Yàlla musal leen nangul seen ñaan. Rabbana su borom ba fas Yàlla nga yebal fii seen biir waa néeg bii rasulan ndaw min bu ko si ñoom Yàlla nangu na ñaanam bu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax arab yi amuñu woon yonent. Ci Muhammad la amee yonent. Yatluu muy jàng ayu ayaati sa alquran yi wa yuallimu mu leen di xamal kitaab alquran wala ki ma xam-xam at yi nekk ci biir wa yuzakki mu leen laabal ci bàkk ci bokkaale. Innaka naka yow anta yow asi ay not ji ala hakiimu aji xereñ ji jëfam. Wa man yaqib det kenn di sib am Ibrahima ji Ibrahima illa man safiha léegi dese nafsu boppam. Yàlla wax astafaynaahu tànn naa Ibrahima fii dunya ci àddina ci yonent ak xarit. Maa ko tànn mu nekk yonent, tànn ko mu nekk xarit. Way nu nekk Ibrahima fi aaxirati mina saalihiin bokk ci way baax ña. Wa fàtti xaala waxee law ñe rabbu ba aslim wammatul te sellal si diine. Xaala Ibrahima aslamtu Wamatu naa ila beña aal ñu borom mbindeef yi wa wasaa la dénk biha diini ji Ibrahima bani doom ba wa Yaquba Yaquba ñeel na waaw yaa ba samay doom ñeela ndax Yàlla astafa tànn na la ko diin ji islam gi wala tamutunna ndëkk bu leen dee ilaa ndare wantu yéen mosoo da ngeen nekk ay julit. Am kuntum wala ngeen nekk bi nga xamee ne yahuud yi nee nañ Yusufa, Yaquba ak yi ay yahuud lañ. Yàlla wa am kuntum ndax ngeen nekk yéen yahuud suhadaa dooy fekkee is haadara ba nga xamee ne teew na Yaqooba mawta dee. Ndax ba yahuud ba Yaquba di sukuraat, ndax dañ ko fekkee woon ba xam lam dénkaane ak lam dénkaane wul. Is qaala mu waxee li baniihi ñeel doom ye moom Yaquba, maa ta'buduuna nan ngeen di jaamu min ba'dii sama ginnaaw bu ma dee yéen samay doom. Xaalu doom yi ne ko na'budu dinañ jaamu ilaahaka sa Yàlla ji, wa ilaaha abaayika sa diin ak sa Yàlla baay Ibrahima, wa Ismaila, wa Ishaaq, Ishaqa, wa ilaaha muy Yàlla waahid ba di benn bii ñu dañ ko jaamu. Wa nahnu ñu muslimuun way wommatu lañu lahu ñeel Yàlla joojee. Yaa tilka yii njuñu Ibrahima ba ci Yaquba ummatun mbooloo lañu xad xalat wéy na lahaa ñeel na leen maa kasabat lañu faggu ci jëf wala ko ñeel na leen yéen yahuud yii maa kasabtum li ngeen faggu waa soo noonu du ngeen laaj ammaa kaanu yi ñuy soxla duñ ko jëf. Waxaaloo wax nañu koo ne xool ne yahuud aw na ko di xatu du ngeen jub. Boo nekk yahuud daal di nga baax, yow daal boo nekk yahuud di nga baax, kii ne ko daal yow daal boo nekk nasaraan di nga baax. Xol waxal bal fi nekkee dañ toppat millat Ibrahima, diini Ibrahima haniif ay jeng jóge diini jàq jëm diini jub ja. Wa maa kaana musul nekk Ibrahima minal mushrikiin bokk sama bokkaale ña. Xooloo wax nañ, xooloo wax leen ñeel jullit ñi. Maa amana ñu ne amana ñu ne gëm nañ bi la ci Yàlla. Wa maa unsila wàcce nañ ko la ci Alxuraan gëm nañ ko. Wa maa unsila wàcce nañ ko Ibrahima fukki téere bi itam gëm nañ ko. Wa Ismaila, Isa, Ishaqa, wa Yaquba, Yaquba, wa asbaata ak sët ya. Wa maa utiya joxe nañ Musa, Musa Tawreet gëm nañ ko. Waaye Isa la wàcc Isa it mu taw Injiil gëm nañ ko. Wa maa utiya joxe nañ ko nabi yonent ya min rabbi seen boroom, min rabbi seen boroom ci téere. Ñun de julit laa nu fari amuñu droit di teqale bay naa diggante kenn minu ci ñoom ñii gëm ñii bay ñii comme ni ko yahuud yi, ñu julit amuñu droit boobu. Seen ñëpp lañu bokk gëm. Boo dee gëm naa Muhammad waaye gëmuma Isa, Yàlla na sa diine yàqu na. Waaw, gëm naa xëy gëmuma Isa, sa diine yàqu na. Ñëpp ngay bokk gëm. Ñun de Muslim waaye matul la woon ñeel Yàlla, ñëpp lañu gëm. Wa in aminu, ndéem gëm ngeen yahuud ak nasaraan, misla ma amantum, comme ni ngeen gëme bii, faqad ihtadaw, ko de jub ngeen. Wa in tawallaw, de dëddu ngeen bañ a gëm ñii, fa innamaa naka yéen ci shiqaaq yéen a ngi ci wuute, fa sayakfiikum xel si na fegal, fexe si na fegal moom Yàlla yow Muhammad seen wuute. Yàlla na xel si na fegal seen wuute de. Wa Yàlla sami ay dégg la seen wax, ala aji xam la seen jëf. Sibxatallaahi cuubu Yàlla. Wa man de kenn ahsana gën rafet min Yàlla sibxatan cuub. Wa ñu aabidu way jaamu la ñeel Yàlla. Yahuud yi nasaraan yi, yahuud yi ne jullit ñi, ñu ñooy ahlu kitaab, ñoo leen njëkk, ñu ñooy ahlu kitaab. Suñ téere moo njëkk seen téere, suñ xibla moo njëkk seen xibla. Te mu leen aw yonent, ku dul Muhammad moo nekk seen yonent. Muhammad dong ngeen am suñu yonent. Loolu la yahuud yi wax. Jërëjëf. Yàlla xul waxal ñeel yow ne leen, atuhaajuuna ndax da ngeen di dàgganteeg ñun fi laa ci Yàlla, tànn bi mu tànn ci way sellal nañu lahu ñeel jaamu ga. Am taquluuna am da ngeen di wax. Inna Ibrahima, Ibrahima, wa Ishaq, Ismaila, wa Isa, Ishaqa, wa Yaquba, Yaquba, wa asbaat kaa nekk ñu hóodan yahuud lañu, aw war nasaraan. Loolu ngeen bëgg a wax. Na ngeen daal yahuud Ismaila ak Ibrahima ay yahuud lañu, nasaraan lañu. Xul wax na leen, antum ndax yéen, a'lamu ndax yéen a gën a xam amillaahi wala Yàlla. Yàlla ne Ibrahima du yahuud. Maa kaana Ibrahima yahuud wala nasaraan yéen, ngeen Ibrahima yahuud, ñii ne Ibrahima nasaraan, ndax yéen a xam wala Yàlla gën a xam? Yàlla weddi na tuuma ji, ni Ibrahima nekkul yahuud, nekkul nasaraan. Yàlla wa man de kenn aslamu ëpp tooñ ni ma nga xam ne katama nëbb na saarati seede sa indoo fa moom mi lay tukkee ci Yàlla.
Ibrahima hanifan wa maa laa du Yàlla bi xaay aji bàyyi amaata mooy lu ngeen jëf dina ko fay. Tilka loolu ummatul mbooloo xal xala wéy na laxaa ñene leen maa kasa wala ñu faggu wala ko ñene leen yéen jullit ñii maa kasa lu ngeen faggu wala tusaaloon du ngeen laaj wala tusaaloon du ngeen laaj amakaar wala li ngeen nekkoon yaxmaloon di ko jëf. Sadaqa Allahu wala rasul karim. Faatiha, Falaq, Naas, salaatu ala nabi. Nan Yàlla nangu, Yàlla sàmm, Yàlla jéggal ñu, Yàlla gaaw ko seen aajo. Barke Alxuraan karim. Yaqulu sufahaa. Ñu joxe naafila bi ñaareelu guddi gi. Naafila yi ñaareelu guddi bi nee na juróom benn rakka la, di ñetti sëlmal. Rakk bu ne Fatiha, inna a'taynaaka kawsara 10 yoon. Nee na doo jóg sa place ba nga julli, Yàlla jéggal la sa bakkaar, bind na ci yool mel ni ko aj junni aj, omra junni omra, saraxe junni dinaar, mel ni ko topp junni néew, mel ni ko seeti junni ñu feebar, mel ni ko jàng téere Yàlla bi ci na ko Yàlla wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mi nga xam ne moom ngën gi jaamu Yàlla 70 at. Juróom benn rakka, Fatiha, Kawsara 10 yoon, ñetti sëlmal. Yal na ko Yàlla nangu.